Gis ne benn positionnement la bi nga xam ne bientôt li nga xam ne mooy les locales daana montré na les signaux. Mor, sa analyse par rapport ak sortie bi nga xam ne Assane Diop, donc c'est une sortie prématurée wala?
Waaw, DJ Nas, maa ngi lay ziar. Sortie bi suivre naa ko. Am naa si itam jàngat. Mais tout d'abord damay wax ne le coordonnateur Assane Diop dafa nekk ci logique gu boppam. Parce que Rufisque ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Bien sûr.
Démocratie itam la ñu woote. Moom gis-gisam la wax. Jël na position wax gis-gisam. Mais aussi moom ni mu nekkee adjoint au maire, nekk au cœur de la mairie de ville de Rufisque, am sañ-sañu wax gis-gisam. Ñun ñii tamit, en tant que citoyen dëkk Rufisque, di ay Rufisquois, noonu la ñu amee ñun tam droit.
Bien sûr.
Am tamit suñu gis-gis par rapport ni ñu gisee maire bi ak ni ñu gisee ay kàddu. Loolu la ñuy wax démocratie.
Bien sûr.
Voilà, mais maa ngi ko doon xaar mu wax ci bilan Omar Cissé, parce que Omar Cissé am na bilan. Le maire de ville de Rufisque, il a son bilan.
Bien sûr.
Te ñun xam nañ ci dara, parce que dañu dëkk Rufisque. Te boo dëkkee Rufisque, loolu di nga xam ndax waa ji am na bilan wala amul bilan. Peut-être moom il a choisi mu bañ a wax ci bilan bi. Loolu nangul nañ ko ko. Te il est comptable tamit. Parce que li tax il est comptable mooy c'est le premier adjoint au maire.
Bien
Kon il est comptable. Dafa mel ni nag da ci génne boppam, mais ci la bokk.
Ci la bokk.
Voilà, léegi fi may daan fi may tàmbalee sama kàddu. Omar Cissé def na financement hôpital Géej. Financement bu am solo. Génn na xaalis, dugal ko hôpital Géej. Te financement bu am doole la, du ay caaxaan. Boo weesoo loolu, wàllu assainissement, da ko démarré ci Mérina. Mérina, Daaru Salaam. Seen ruq bi foofu dafa amoon problème. Daaru Salaam def na fa ay assainissement ak këri suuf. Caw leen tamit noonu. Am na tam foo xam ne en attente la nekk pour assainissement. Mu ngi ci projet, lancé na ko. Ku mel ni Sant Yàlla ak Cité Takku. Yooyu noonu yëpp dina fa def assainissement. Te ku ne xam ne dafa am ay travaux yoo xam ne, Jean, du neex a gis. Parce que lu jëm si suuf la.
Day suulu.
Voilà, du neex a gis. Lu jëm si suuf, ay tali ak ay assainissement, du neex a gis.
Bien sûr.
Mais Omar Cissé yemul foofu. Boo xoolee lancement réseau électrique bi, électrique, boo xoolee Omar Cissé am na lu mu ci def tam, éclairage. Éclairage am na lu mu ci def. Boo demee cité Cyprès, foofu lampe yëpp taal na ko. Boo demee nga dem boori course ba, Foofu noonu champ de course foofu tamit def na fa lu am solo ci éclairage, taal na fa ay lampe.
Champ de course.
Waaw, boo jógee foofu nga dem ci les cordonniers. Defal na leen financement, jëndal leen ay matériels yu mucc ay cordonniers yi yu Rufisque fii.
Bien sûr.
Ñu ngi may dégg ci télé bi. Loolu Omar Cissé def na ko. Ak financement autonomisation des femmes.
Bien sûr.
Presque plus de 128 mouvements femmes ak ay associations. Le maire de Rufisque ville, Omar Cissé, am na lu mu leen financé te ëpp na ko. Parce que plus laa wax, ëpp na ko. Kon am na lu mu nekk di def. Boo xoolee financement lieu de culte, mosquée Jokkul, Omar Cissé am na lu mu fa def, Jokkul xeer. Boo demaatee këri suuf si jumaa ji, Omar Cissé am na lu mu def foofu. Kon côté boobu tam ñu ngi gis seen bopp. Te mu ngi continuer tam di avancer. Nga dem fonds concours yi, auparavant 30 millions la woon.
Bien sûr.
Fonds concours yi 30 millions la woon. Gars yi lijjanti lijjanti, négocier ba léegi état di jox 780 millions ville de Rufisque. Loolu tax na moom mu ngi def ay jéego di avancer ci lancé bi ñu nekk noonu, di liggéey. Kon loolu mënoo xëy nga neenal ko. Mënul nekk. Te boo demee yemul foofu, boo xoolee tali bi jëm Pont Gamé jëm Gendal, loolu Omar Cissé moo ko defar.
Bien sûr.
Tali si Cité Takko bi commencé nañ ko. Te loolu mairie ville moom moo nekk di ko defar. Waa léegi tey boo xooloon nga jël ci wàllu aide tabaski yi ak aide korité ak Pâques, yooyu yëpp mairie ville da koy def ak ay Dina def tamit ay social. Bu weesoo yi ma la wax nii. Léeg-léeg nit am maladie, yóbbu fa ordonnance am, maire bi jël ko en charge. Kon waa ji, bu la neexee nga jël décision nga ne yow doo wax ci bilan.
Bien sûr.
Mais bilan am na. Te moom le coordonnateur ci la bokk. Te ma rappelé tam ne coordonnateur bi mooy sunu coordonnateur, ñun ñoo bokk liggéey. Mais ku leen xaq walan kaana mu ran dañ koo gëm. Bu ñu la doon rey sax, jël paaka teg ko sa put, il faut dire la vérité.
Bien sûr. Alors et aussi, vas-y.
Léegi, Di jënaas pareegu ma de. Bu ma Parce que
Vas-y. Maanaam kon su ma la déggee, réalisation yi ak programme bi nga xam ne moom la le maire Omar Cissé teg dafa bëri.
Effectivement. Te mu ngi continuer ci lancé boobu.
Bien sûr.
Actuellement, beaucoup de quartiers fii à Rufisque, incha Allah def nañ lancement yi. Te dina fa dugal réseau d'assainissement bi.
Bien sûr.
Loolu moom dina féete boor. Tali itam commencé na def pavage yi. Am na côté yoo xam ne commencé nañ di def pavage yi. Te incha Allah dafay continuer. Mais comme li may wax rek, fonds de dotation bi 30 millions loolu. Kon bu demee ba dem ba dugg ci 780 millions. Kon xam nga ne waa ji dina gën a mën a liggéey.
Très bien.
Te boo xoolee si 530 communes yi nekk fii ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, docteur Omar Cissé, il fait partie des meilleurs maires. Jeté mu ko ay fleurs, ah.
Bien sûr.
Il fait partie des meilleurs maires. Man bi ñu faloo, dañu dawal benn un an rek, ñu arrêté ma, ma dem prison. Gis nga moment boobu ma def 2 ans génn, bi ma ñëwee Rufisque, xam naa ne Omar Cissé mu ngi liggéey. Parce que dama gisal sama bopp quoi, xam ne kii mu ngi liggéey. Kon fi may wax mooy, ñun soxlawuñu politique politicien actuellement nii à l'heure de Rufisque. Xam la lañ soxla? Nu ñu defaree Rufisque. Te pour defar Rufisque mooy ñun ñëpp nañu xëpp ci ñuy bët, xool li nga xam ne c'est concret mu ngi fi, ñu wax ko. Li nga xam ne doxul, ñu wax ko, docteur Omar Cissé jubbanti ko, joyanti ko. Loolu la ñuy xaar acteur politique yi. Mais quant à nga bëgg a gëmm sa bët nag, bëgg a gëmloo nit ñi ne gisoo bilan wala doo wax ci bilan, kooku yow la engagé. Ku nekk am nga si droit, on est en démocratie. Mais ñun tam noonu la ñu amee droit wax li ñu gis ak li nga xam ne moom moo nekk. Loolu daal laa xamoon ne dinaa ko partager ak yéen.
Très bien, très bien.
Omar Cissé ku baax la, parce que am na sens écoute. Boo ko dogalee wala nga fekk mairie ba di wax ak moom ci développement Rufisque, daf lay déglu.
Très bien.
Tontu la, apporter la ay réponses.